3.
Le 3 août.
Le 4 août bu ñu le 3 août bu ñu bëree pare, lu ñuy wax saison bi?
Tëj na.
Nel benn.
Benn. Kon Reug Reug, période bi muy indi dirigeant am. Du Du wér, du wér.
Day fekk saison bi tëj. Non, déedéet, mais day fekk sax saison bi tëj.
Non, mooy dama ne loolu dootu jaar ci yoon, dootu jaar ci yoon, dootu amati.
Léegi.
Waaw.
Te bu fekkee ni que tey sur les règlements du CNG mooy que dañu war a indi guérison bi dans l'immédiat, promoteur bi jàpp date du combat.
La ilaha illallah.
Waa léegi, est-ce que promoteur bi aura la possibilité de ci biir saison bu tëj?
Li ma lay wax nii, sénégalais yi kenn rek la ñuy nangul, mooy ku ñuy defal social. Kooku rek la sénégalais yi nangul. Waaye buur, lii ma lay wax nii, le grand perdant.
Ça serait Boy
Le grand perdant, c'est la Boy Niang.
Mais si léegi Faram, déglu ma développé sama pensée.
Ñëwal.
Léegi le 4 août la war a indi guérison. Reug Reug mu ngi war a bëree le 2 novembre. Août, septembre, octobre, novembre. Donc lii seen yéene mooy ñu jéem a tëgg combat bi le 1er janvier. Waa léegi sàppali.
Boy Niang mooy perdant bi.
Maa ngi ñëw.
Boy Niang mooy perdant bi.
Sàppali, déglu ma wax la.
Buur, Boy Niang mooy perdant bi.
Léegi Faram.
Waaw, Boy Niang mooy perdant
Omar Kane Reug Reug bu xeexee le 2 novembre, am ci blessure, war a dugalaat benn médical, qui sera le perdant?
Boy Niang mooy perdant.
Boy Niang.
Boy Niang mooy perdant bi.
Léegi ma waxaale leen Zarko ak Ada Fass, CNG moo tax combat Zarko amul ca Côte d'Ivoire, ndax dañu contrat Alburax moo jiitu. Te képp ku nekk ci contrat jàmbur, amuloo droit bëre beneen xeetu contrat wala combattre ci beneen xeetu contrat te kito ak contrat bii nga xamante ne que moom nga signé fii, te contrat Makan Meng bi moo jiitu.
Waaye buur, ndax Makan Meng ci boppam warta utali Boy Niang beneen adversaire ba Reug Reug pare ci pour Boy Niang?
Tàppali Boy Niang staffam waruñu mën a
Ndax tey jii Mais staff Boy Niang, ana ñu fu ñu ne?
Waruñu mën a accepter toog seetaan. Suñu moytuwulee, Boy Niang dina toogaat un an du bëre.
Buur, man dama jàpp ne Boy Niang dina toog lépp un an doogu bëri. Man dama jàpp loolu.
Waa léegi nag boobu day fekk lang gi tas.
Buur, man dama jàpp ne Boy Niang Dama jàpp ne Boy Niang staffam fii ñu toll nii ñu ngi ci ñooy Boy Niang mooy grand perdant bi.
Day fekk Balla Gaye Siteu.
Boy Niang mooy sarax bi gën a mag ci wàllu làmb guddi yi ñu toll.
Waaw, mais waruñu ko mën a nangu nag.
Waaw, mais xamul tax loolu.
Omar Kane Reug Reug mu ngi
Mooy heure bii xoolal buur, buur, buur. Reug Reug balaa moo dugal dirigeant am del benn.
Benn.
Dina fekk làmb tëj. Après dirigeant bi, Reug Reug dina nekk 3 mois wu préparation combat MMA.
MMA ñaar.
Boy Niang ndax mën naa toog di 5 mois ba 6 mois yoo xam ne nii du nekk ci contrat, te benn revanche am ak Tapha Tine nekk fi nel benn.
Benn.
Digganteem ak Lac de Guiers ñu war koo leeral.
Revanche am ak Sa Thiès.
Revanche am ak Sa Thiès war a leer.
War naa bëri ak Siteu.
Siteu yalmin bii, Père Max Mbargane keroog bi ma ko waxee daf ma dànkaafu bu ci duggati. Li am ba am mooy buur lii ma lay wax
Mais Franc nag mais diggante ak Franc.
Ah waay, njaago kii.
Donc staffu Boy Niang bu ñu ñàkk fayda Faram.
Oh.
Nañu jóg protéger seen lutteur. Le CNG aussi, le président Malick Ngom, dama gëm ne nit ku jub la, loolu laa gëm. Nit ku jub la, nit ku honnête la, nit ku gëm droit la, nit ku gëm ay texte la ak ay règlement. Bu mu seetaan ñu nar a rey Boy Niang, enterré ko vivant, carrière am yem fii. Boy Niang a besoin de faire la lutte. Dafa yor famille, war leen dundal, yor soxna. Reug Reug warul mën a sacrifier Boy Niang au détriment du MMA. Le CNG
Mais man buur, li ma jàpp mooy ba jàpp ko mooy Li ma jàpp ba jàpp ko mooy Reug Reug li ko arrangé lay def.
Effectivement.
Ndax li mu mën a am ci MMA mënu koo am ci làmb.
Sañ na loolu.
Léegi Boy Niang mi nga xam ne ni am amam ci làmb la yem. Mais Boy Niang ana ay intérêt ci làmb?
Vraiment.
Mais Boy Niang na woo Makan Meng na ko: "Makan, xoolal ma Sa Thiès a ngi fi amagul combat."
Effectivement.
Fi amagul combat.
Mais oui.
Lac de Guiers numéro 2 fi amul combat.
Diggante Balla Gaye ak Reug Reug, ku génn bëgg naa.
Franc ngi nii di nuyoo si Pikine, amagul combat.
Waaw.
Balla Gaye numéro 2, Siteu, ku daan bëgg naa ci. Mooy Boy Niang dafa commencé nekk saraxu làmb fii ñu toll. Mooy grand perdant ci wàllu làmb. Boy Niang, man damaa yaakaar ne Père de Gaulle dañ ko jàpp ci gàllaaj.
Sacrifice. Bu dof dof loo nekk l'agneau de la sacrifice. Ala sàppali fi may tëjee, sama jarbaat Boyka.
Waaw.
Boyka dafa daan Tigre Chou jël bu leer nañ.
Lu xew? Lan moo xew, buur? Lan moo xew?
Boyka aw Boyka lii may wane ni ko amul ay mbokk ci làmb ji.
Daa am lu xew.
Man su ma doon Tigre Chou ak ay mbokkam, war nañu mën a rus sax di déposer ay recours. Tigre Chou.
Buur, lu xew?
Tigre Chou ñëpp tingoon ko. Wes wesu jigéen yi yu góor yi, ñoom tonton Tigre yóbbu xale bi ci salle yi gën a cher, ah, di ko yóbbu Radisson muy ndekki. Ñëw Boyka mi nga xam ne bu xëyee bi def lay dem jëndi mburu def ci chocolat, ñëw entraîné, boole ngorom ak fullam ak jomam, ñëw daan Tigre Chou avec la manière, duma ko daan ko, duma ko daan ko. Te fekk pendant ce temps ñu ngi doon wutal yoon Tigre Chou, ne nañ ko wutal lu gën a nooy, nañ ko wutal lu gën a neex. Bu jàppee booy bi na ko patam patamee, am première victoire far. Boyka ñëw fete ko. Boyka a battu Tigre Chou, quatre appuis amu fa, daf ko duma, daf ko daan. Yow tonton Tigre rek, yow boo doon rus, yow doo seetaan sa jarbaat di dugal recours.
Waaw, dama lay laaj ndax recours daa dugg wala duggagul?
Victoire booy bi nu ngeen ko mënee lijjantee ci àddina, parce que foo yaakaaru leen woon ne que dafay daanu suba, buñ ko boole waateeg Boyka, Boyka duma ko. Barki Rasulaay, 50 combat Boyka moo ko mën. Boyka, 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 vive Boyka! Barki Cheikhul Khadim, vive Boyka!
Mais man buur, li da nga yor information bu bees bu ma yëgul woon lu xew.
Da ngeen dugal recours pour quatre appuis la Boyka def. Boyka deful dara, dafa jargandeel ak booy bi, mbot ko, soq ay sox soq ko, wes wes yëpp jooy. Ger nañ ko pour mu bàyyi booy bi daan ko, neexal nañ la ko pour mu bàyyi booy bi daan ko. Bàyyi leen Boyka ak victoire am. Lii c'est pas honnête, lii rafetul, parce que Boyka amul ay mbokk, amul xaalis. Boyka du doomu mbër, kenn xamu ko, amul ay ndijaay yu mel ni Fadam, mais Boyka am na ndijaay yu mel ni buur géwél mbaay. Vive Boyka, vive Boyka!
Xam ngeen.
Xëy du tey itam ñu présenté leen kër gu mag a mag gi di Bichri Technologie. Daw leen gaaw seeti ko di Dakar, marché Sandaga. Foo leen mën a nekk ci réew mi, mën nga am seen bagage, façon bagage boo xalaat, façon bagage boo yaakaar ne amu fa, foofu rek la am. Bagage yi nouvelle génération bi foofu la am. Dem leen seeti ko. Ay caméra yu baax a baax, ay lampe yu baax a baax, lépp loo xam ne soxla nga ko ca kër ak ca place ak ci biti kër gi, mën nga ko fa am. Kon nag daw leen gaaw seeti Bichri Technologie. Bëri rek mais jaratul dem Siin, coow lee bëri rek mais jaratul dem Maroc, coow lee bëri rek mais jaratul dem Espagne. Yem Dakar, marché Sandaga. Téléphone baa ngoogee 77 906 46 84 wala 76 144 22 40. Nañ 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw ngeen préféré bagage yu leen bëgg, façon bagage boo bëgg rek am na ci Bichri Technologie.